Nuy dénk sunu bopp te di leen dénk wala di leen fàttali. Doonte sanuñoo joxe ndigal, waaye ñuy fàttali sunu bopp te di leen fàttali li nu fi tax a ñëw ak li koy gàllankoor, te mooy àdduna. Li nu yëkkati muy jaamu Yàlla ba tax nu sàkk ñu, li mën a dox suñ digg ak moom mooy àdduna. Moo tax bokk yi, àdduna moom mii nag ku mën a soppeeku la, te day soppikoo nu ne itam, te bari ay mbubb yoo lool yu mu lem denc ko. Kenn ku ne ak mbubb mam lay solal, kenn ku ne it ak na mu lay dikke, te loolu lépp nag di ay wor rek. Kon mbokk yi, ku bëgg a mucc ci taruk pexey àdduna moom yi ak woram yu sax yooyu ak ñi mu sànk ñépp, ana maamaati maam ya, ana maam ya, ana baay ya, ana gisatoo fi kenn. Te ku ci doon dàq àdduna tey jii fàttees na la, te ku ci wanoon àdduna gannaaw tey jii yaa ngi mel ni kuy dund. Kon loolu war naa tax ñu dagg mbooleem sababi bànneex yi ak bakkan yi te génne leen ci sunuy xol, te fas yéenee dëgmal àllaaxira, te fexe it li ñuy am ci àdduna lépp na doon dundub tey te bañ a dencal ëllëg. Denc ba denc jeex, denc lu lay jariñ àllaaxira mu moo ca gën. Waaye fii ci àdduna loo fi mën a dajale xisaab rekk la lay jural. Kon mbokk yi, nu bàyyi xel ne nañu jël suñuy bët teg ko ci lañ ñuy fay ci jëf yi lañu suñu borom subhanahu wa taala di fay. Te fàttaliku yonent Yàlla Isa wax ju réy jam ñu waxoon ne yéen day yéen a ngi liggéeyal àdduna di kurkuri ak a dukki dukki subaak ngoon, te moo ne du ngeen ci am lu dul la leen Yàlla wërsëgale. Te moo ne day du ngeen jëfal àllaaxira, wala la ngeen koy jëfal de bëriwut, te moo ne foofa de kenn du leen fa wërsëgale dara, ndax foofa amul wërsëg. Lu ngeen fa jëfut du ngeen ko fa fekk. Kon àdduna ñoo ngi yëngu, Yàlla di ñu wërsëgal, te àllaaxira amut yëngu, kon luñ fa jëfut duñ ko fa fekk. Moo tax sunu maam ju baax ja, yal na Yàlla yokk ay leeram, Sëriñ Saalix Mbàkke, daana wax ne Sëriñ Tuubaa nee na biir ñaar la, sa biiru bopp bi Yàllaa la warlul la cay dem, biir bàmmeel nag da caa maandu, yow la bàyyee la cay dem, yaa ko cay def. Kon nag bokk yi, ku xam loolu war ngaa góorgóorlu bu baax ci yëngu ci li nga xam ne moo lay jariñ ëllëg. Moo tax inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan jurusa. Moo tax ku nekk ci àdduna la ca yell te jaadu ca mbaa mu war ca mooy mu xool ko xoolub kuy tàqalikook moom. Àdduna boo ci bëggee noppalu da nga koy xool xoolub looy tàqalikool. Ki ngay tàqalikool moom di nga mën a téye sa bopp ba doo fi saalit, ba doo fi jëf luñ lay nettali ëllëg ba nga cay rus. Te bañ koo settantal te di ko xool xoolu ku ko sopp, ndax loo sopp doo da nga cay xir, te loo xir doo bëgg a tàqalikook moom. Te it nga bàyyi xel ne àdduna mi ngi mel ni nelaw, génti aji nelaw rekk lay yemal. Saa yoo yeewoo gént ga jeex, mooy fa la àdduna yem. Tey jii masalan boo seetantalee bànneex ba nga amoon daaw ci ak mooy Yàlla, ba nga wàccee fa nga doon moye Yàlla, wala ba nga jógee fa nga taxawoon di fen, wala ba nga jógee fa nga doon lekke lu neex mu rees, ca nga tàqale ko bànneex ba. Bu fekkoon nag loolee doonoonu mooy Yàlla, Yàllaa ngi la koy topp ba tey, ana foo koy waxe ji? Moo tax bokk yi, te amal ida ma nilta bil amsi lazatan fa afnaytaha hal anta illa ka xaalimi. Bànneex ba nga amoon daaw ak daawati jéeg dafa mel ni ay léebug lippoon rek ci yow. Kon na nga bàyyi xel ne la fa Yàlla kenn du ko am ci lu dul bàyyi àdduna. Bàyyi àdduna nag xër moo tax ñu ñuy wax xër ci àdduna ak jox ko sa lépp. Loolu moom du jural nit ki njariñ ju tey te du ko jural njariñu ëllëg. Moo tax Seyduna Aliyu mi xam àdduna moom dafa waxoon ne Ak njëlbeenam coona la, ak mujjam nag ak jeex la bu ba mel ni mësoo fee jaarati. Ndax kat ki faatu tey ñu xas ko ba ki xas faatu rek, li yitte yi ñëpp mooy na génn kër gi. Buñ ko génnee, la yitte mooy nañ ko sang te sang ko te jullee ko te suul ko. Bu loola jàllee ñu ne nañ ko ñaanal, noppi nañ ci, léegi dellu nañ ci àdduna. Yow miy dund nag te faatoo goo, boo fàttee sa bopp ba jëfoo fi lu baax ndokk. Ndax da ngay gis ñuy suul ay doomu aadama sax, téléphone yi di sone, nit di génn ci raa gi di dem di wax yi àdduna. Gis nañ ko, da ngay gis ñuy rob nit, ñaar toog fee di waxtaan, ñetti toog fee di waxtaan, nit ñi di nekk ci seen bopp. Kon yow mi faatoo gut, boo fàttee Yàlla, war ngaa xam ne kenn du la fa wuutu. Ndax Sëñ Tuubaa kat jàngale na njàng mu wóor moo xam ne ñu bari dañoo bëgg a taawil ay waxam jëme ko feneen, waaye sëñ bi moom li mu wax lu leer la. Àjjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, ku ko dégg fenn bu yeboo dem fa, man Ahmadu awma ko. Rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maahi gururun yaati. Lu baree baree bari bokk yi dañ koo sosal Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa wax mësta yombal àjjana. Ndax bu yomboon moom ci boppam du sonn, bu yomboon du sonn. Kon nañu delloo si suñuy xel te waajal ko te bàyyi ko xel xel bu baax. Moo tax bokk yi, àdduna dafa mel ni ñaari batt. Batt mooy gàtt bi nuy rat fa meew, ñaari ween yay génneew meew mooy batt. Saa yoo xëccee benn bi rek, gërëm loo nga benn bi rek, merloo nga ba ca des. Loola mooy àdduna, kenn mënta dab bànneexam. Ndax kat la Abdul Hamid waxoon ne adduniya manazilu, àdduna ay wàccuwaay la, du ay du kër, wàccuwaay la. Wàccuwaay la bopp, saa yoo ci dikkee di nga fekk kuy laxas di dem, di nga fekk kuy ñëw. Saa yoo dikkee ci àdduna rek di nga gis ñu ñoo xam ne ñoo ngi tàggoo di faatuy dem, faraaxilun wa naazilu. Gis ñoo xam ne it ñoo ngi door a feeñ jamono. Mu nekk ci seen diggante nag niqmatun aw ni'matun, fayuk suñu boroom di la delloo say jëf wala xéewali suñu boroom. Kon nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bis ñaar la, bisu bànneex ak bisum njàqare. Daal di ne nag ñoom ñaar ñëpp danañ tàqale kook yow. Bànneex day ñëw ak a dem, naqar di ñëw ak a dem, ñoom ñaar ñëpp da ngay tàqalikook ñoom. Kon na ngeen sonal seen bopp ci jëf lu dul tàqalikook yéen, te mooy fàggu ëllëg. La Suleymaan Ibnu Abdil Malik waxoon Abi Xaasim, da ko ne woon: waa lu tax ñu ragal dee ba bañ ko? Mu ne ko li ko def mooy da ngeen a ràppal kërug àllaaxira, da ngeen a ràppal kërug àllaaxira te dundal kërug àdduna. Moo tax day jafe lool nit ki du bëgg a tuxoo ci kër gi neex ci ay bëtam, jàpp ne ndax lu tax mu neex li ñu ko dundal bàyyi kërug ëllëg ga. Kon du day jàpp ne du bëgg a tuxu ci kër gu neex di jëm ci kër gu naqari. Loolu rek a tax nu bañ dee wala nu ragal ko. Waaye kër gi du dëgg, ndax du kër. Dañ ñoo gëmloo ne kër la, waaye du kër. Wàccuwaay la boo xam ne la Sëñ Tuubaa doon jàngale ne wàccuwaay ñett la. Bi ci jiitu ci àdduna mooy wàccuwaay bi njëkk ci nit mooy biirum ndey, moo gën a xat ci wàccuwaay yi. Boo ci jógee àdduna, ni àdduna ëppe biir noonu la ëllëg yawmal xiyaam ëppe àdduna. Kon ñetti wàccuwaay yooyu yi nag saa yoo ci jógee, imma àjjana wa imma sa sawara. Kon nag bokk yi, nanu góorgóorlu bu baax te xool li ñuy def. Moo tax yonent bi waxoon ne ki gën a yeewu ci yéen, ki gën a yeewu ci yéen te gën a muus mooy ki ëpp lu muy fàttaliku dee te ëpp lu mu koy waajal itam. Noo koy waajale nag du caaginu ne da ngay toog di xalaat dee. Looy wax xalaat ca dee, looy jëf xalaat ca dee, fooy demit xalaat ca dee. Ndax bu la wóoree ne fee ngay dem dee dana la fekk, da la ngay njëkk a xool mooy foofa est-ce que bëgg naa dee fekk ma fa wala dee bañ ma faa fekk. Loolu lu mat a bàyyi xel la bokk yi, ndax nit ki li muy dund ci lay faatu, te li mu faatu ci lañ koy dekkee, ci lañ koy dekkele. Kon nag loo bañ dee fekk la ca bu ko def.
Foo bañ dee fekk la fa, bu fa dem. Kon mbokk yi, nanuy fàttaliku dee, ndax àdduna amul solo. Moo tax Rachid Ibnu Sammak dafa mas a wax boroom xam-xam ne ko waar ma te gàttal ko, ndax buur boo koy waar wax ja day gàtt, kilifa boo koy waar wax ja day gàtt, kon waar ma te gàttal ko. Mu ne ko i'lam annaka awalu xalifatun yamutu. Mu ne ko jàppal ne yaay xalifa bi njëkk a faatu. Bépp bis buy ñëw ci àdduna, jant biy fenk, bu nit ki bëggee mucc ci àdduna, na jàpp ne moom mooy xalifa bii njëkk a faatu, xalifa bi wuutu Yàlla bii njëkk a faatu ba jant bi sowee. Bokk yi, loolu képp ku koy xalaate noonu, bis boobee doo ca defub safaan. Moo tax danoo laaj benn waay bu dëddu àdduna ne ko loo ñuy dénk? Mu ne man lu ma leen war a dénk, ndax man awuma dara, maa lana shay wa maa lana inda ahadin shay, amuñu dara te amuñu fa kenn dara. Ku amul dara te amoo fa kenn dara nag, te kenn amut fi yow dara, Kooku day la ñu war a xalaat ne kon mooy am amam mooy ñàkk. Mu ne ñàkk googu nga xam ne moom la ñëpp xalaat ne mooy sama am-am, mooy sama nooflaay, ndax ñàkk kenn du ma ci xisaab, amul genn ñàkk gu ñuy xisaabe nit. Moo tax bokk yi, ñàkk googu mu ñuy wax alfaqru du ñàkk, mooy aajawoo Yàlla, te lu la Yàlla jox mu doy la. Ab jullit la mu am tam lew ko, na wàññi ay soxlaam te yemale ak bëggam ci kem am amam, ngir du toqal, du fuqale, te ay bëtam du jéggi am amam di xool leneen lu keneen am. Loolu ku ko def da nga jaamu lu dul Yàlla. Afa man ittaxasa ilaahahu hawaa, te loo jaamu lu dul Yàlla, loola di sa borom, te képp ku bokkaale sa borom, bu ëllëgee yawmal xiyaam dana la tabbal sa sawara. Bokk yi, li ñuy daaneele nag mooy la rëbbkat bu nappkatub jën ba waxoon. Nappkatub jën bi day def saa yu xëyee dem ca dex ga napp benn jën wu mag, ñëw jox soxna si, moo defar, ñu añ ca reer ca. Bu xëyaatee suba demaat napp benn jën, ñu añ ca reer ca. Ba benn bis mu dem napp aw jën. Ba mu ko nappee ba noppi nag, di defar jën wa, yem ci benn wurus wu ñuy wax lu lu u. Lu lu u nag, buñ ko doon misaal, mooy wurus wi gën a gànjare te tiim yépp, te jënd ko yombut. Mu ne sama dëkkandoo bii day dana xam lii mooy lan, te bu dee wurus dana ko mën a jënd. Daal di koy jël yóbbu ko ci ab dëkkandoom, wan ko ko, mu ne ko man de jaaykatub or laa ak jaaykatub wurus, waaye bii nag awma njëgam. Da ngay dem ci waali bi, ci kilifa gu mag gi, jaraaf bi nga xam ne magasin yu mag yi moo ko yor. Mu dem ba àgg, daal di annoncé wu, ñu recevoir ko, mu daal di génne lu'lu bi wan ko kilifa gi. Mu ne ko bii de njëgam yombut, waaye dama lay dugal ci magasin bi gën a rëy ci sama magasin yi, nga xam ne ñetti magasin la. Bu njëkk bi lépp lu doomu aadama yi lekk ma nga ca, ba ko ñaareel lépp lu doomu aadama di sol ma nga ca, ba ko ñetteel moom itam wurus rek a fa nekk, waaye wurus wa fa nekk nag sa wurus wii da koo gën a foor. May naa la 6 waxtu, loo fa mën a jël nga jël ko. Nappkat bi ne ko 6 waxtu ëpp na, ñaar rek baax na. Mu ne ko déedéet, 6 baax na. Ñu dugal ko ci biir magasin bi mu njëkk a dugg, magasin lekk la. Xel mi ne li may njëkk a def, naa ferankulaay fii, bu ma lekkee ba regg ba am kattan, mën a daal di dem ca or bee nag, mën a wut ay saaku, ndax bu ma reggut du ma mën a yóbbu lu bari. Daal di lekka lekka lekk la ba regg ca yàpp yaag ya cay ànd ak, daal di jël ca pomme yaag fruits ya ba regg, génn ca magasin boobu ba mu yem, lal yo rafet yi nooy, amul poussière, amul dara, sedd guy. Mu ne xam nga nu may defa, naa wéeru fii tuuti ba lekk gi dal, ma naan ataaya, bu ma noppee nag daal di songu or bi. Naka la teg faar gi rek wéy, 6 waxtu ya jeex. Gaa yi ñëw di ko génne si, ana diw sayaat? Mu daal di wuyu, mu ne ko génnal, sa waxtu jeex na. Mu ne ko wallaahi jotumaa jër dara, arjookum arjookum. Mu ne ko jeex na.
Ñu daal di koy génne. Loolu nag liñ ci jàngalee, lu boobu mu doon jaay mooy sag ruu yow doomu aadama. Nga xam ne kanzun laa yafna, ruu googu di lu bi nga xam ne jaral na buur bi mu dugal la ciy magasin am. Lu boobu mooy sag ruu, nga xam ne ndàmb la joo xamante ni kenn mënu koo jënd, mooy sunu ruu, amul prix. La ca des mooy magasin bi, mooy àdduna. Magasin buur bi, bokk yi, mooy àdduna akuk màggaayam, akuk rëy, waaye comme ni mu mën a wore akuk taaram. Wurus wu mujj wa nga xam ne nag fa la bëggoon a dem ba tax mu doon waajal boppam mooy jëf ju baax. Gis nga lal bi mu tëddoon, nga xam ne lu ko dal fa la ko dale, mooy ak càggante. Dañ cey jàngate ne kon jullit du sàggan. Gis nga 6 waxtu yim ko mayoon mooy dunduk doomu aadama. Gis nga ni mu gàtte, bu fi sàggan amee rek nelaw. Te luy tax nga sàggan, lekk ba regg. Boo lekkee ba regg rek càgganti nuy si la, bu la càgganti nuy see jëf ju baax raw la. Wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax benn aaya bu am solo ne xatta ida jaa ahadahumul mawt qaala rabbi arji'un laali amalu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'athun yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina ajma'in. Bismillahi rahmani rahim. Inna anzalnahu fi.